Appétit si vous êtes à table, parce que heure bi heure pause la, soit yéen a ngi ci bërëbu liggéeyukaay yi di seetaan, mais en même temps nekk seen pause, wala ngeen nekk ci biir kër yi di añ. Sama classe gi nag seen añ tàkkusaan la jëm, añu kër géwél. Donc ñu ngi béggee sunu xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk, àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Dans quelques instants ñu tàmbali waxtaan bi ak ki nga xamante ni moo di Dof Ndeye. Man li ma koy bëgg a laaj souvent mooy lu tax turu artiste am nekk Dof Ndeye. Mu am relation bu particulière ak yaayam. Il va nous raconter l'histoire de sa mère ak lan moo tax mu décidé suba 8 mars pour sargal yaayam. Et puis on se quittera ci kanam tuuti ak clip bi ngeen découvrir sànq en exclusivité ak ki nga xamante ni moo di Coumba Gawlo, qui marque donc son retour à partir de ce 7 mars 2022. Petit à petit, on la retrouvera sur scène, moom Coumba Gawlo. En attendant, Dof, ñu ngi lay nuyu, merci d'être là, gërëm la ci teewaay bi ci Midi Plus. D'abord, lan moo tax sa turu artiste nekk Dof Ndeye? Parce que yow yaa ko tuddee sa bopp. C'est sûr que bu la ko keneen waxoon, mën na doon lu péjoratif wala lu xaw a bizarre, mais yow biñ la xamee ba tey sa turu artiste Dof Ndeye la. Lu tax Dof Ndeye?
Waaw, Dof Ndeye bi tamit, xam nga ñi yore yaay ji dof, boo leen waxee Dof Ndeye, tooñ nga leen. Mais tey bu ñu gisee kenn am yaay ji dof, tuddee boppam Dof Ndeye, doon artiste, doon star, doon àdduna xam ko, wàññiwulu ko dara, day tax yow tam suba ku am problème xel tam, soo ko nee doomu dof bi, mën na ko bañ a déranger quoi.
Mais souvent c'est dérangeant. Lan moo tax yow déranger wu la ñu lay woowee Dof Ndeye? Je sais pas.
Waaw, xam nga suma yaay tamit nekkul Marème Faye Sall ba ñu war ma mën a woowee doomi première dame.
Dëgg la.
Suma yaay dafa am problème xel. Wala nit mës na ma ko tooñee, mu jur ci coow ba mu ëpp dayo, bëggatuma ci jaaraat. Affaire bi marqué ma. Ma ñëwaat nag.
Xanaa bi nga nekkee xale la woon?
Waaw, ba ma gën a nekk xale.
C'était quoi? Lan moo nekkoon histoire bi?
Affaire doomu dof bi la, comme doomu dof bi noonu.
Seen koñ?
Moo bi, waaw. Moo bi si boppam.
Loolu lañ la doon woowee.
Waaw, mën naa ne sax suñu kër wala suma mbokk la, suma deret la, jege na si man sax. Coow lu mës na am, man du ma wax ak yow doomi dof. Doomi dof bi, du ma wax ak yow, gisoo ko dara sax. Sa ndey gi dofagul. Affaire bi metti ma. Ma coow si nag, xeex si. Après ñu yóbbu, am ci gaañ-gaañ ba ñu yóbbu ma ci police, ma dégg si un an si prison, kaso bi. Kon bu ma génnee, ma jëlaat tur bi defaat ko suma bopp, damay bañaat Pape Cheikh waxaat ma ko, nga xeexaat ak moom, ñu yóbbuwaat la.
Kon li
Da ngay bañ ci wax bi tamit di la tuuse parce que dafa metti. Kii doomu dof la, dafa metti. Voilà, ma jël ko tuddee suma bopp Dof Ndeye pour bañ Pape Cheikh Diallo classé ma ko comme rappeur la, yow doomu dof nga. Wala beneen rappeur wax ma ni yow doomu dof nga. En fait, comme nit njëkkoon na ma ko wax, ma merci, ma jëlaat tur bi defaat ko suma bopp.
Parce que boo jékki-jékki woon siiw ak sa tur dëgg naka la?
Alassane Diallo.
Nga siiw ak Alassane Diallo bi. Mën nga dem ba mu yàgg ñu génne sa ay mbóot.
Waaw.
Naan yaay ji xel mi Parce que baatu dof itam dafa xaw a diis.
xoolal yaay ji. Dafa xaw a diis, mais tey bari na si ñoo xamante ni ñu ngi naan ma su may nekk ak suma yaay tey yaa tax ñeme naa ànd ak suma yaay. Avant ngay way, ñeme wu ma génn ak suma yaay.
Lu tax?
Nanguwul présenté xaritam ak yaayam parce que yaayam dof la boo xamante ni mënu ko wan ay xaritam. Mais Dof Ndeye, ba nga commencé di photo ak sa yaay, di ànd ak sa yaay marché, ku ne di la gis ak sa yaay, may gis ngeen toog ak sa yaay ak say xarit ak say jigéen. Kon ñun tamit affaire boobu moo tax léegi ñeme nañ daal. Ñeme nañ ànd ak suñu yaay, ñeme nañ toog ak suñu yaay sax suñu buntu kër. Ma xam ni suñu borom mooy tege nattu. Juddu naa ci gox mu xool ma man kese dofloo ci suma yaay. Kon mënuma lu dul tamit toppatoo suma yaay. Lu muy dof nii yëpp teewul damay fóot, damay sang, damay toppatoo, day fréquenté si man comme si suma xarit yi. Booy xool fii nii, suma yaay a ngi nii. Maa ngi toog ak presque ay 15 wala 20 personnes. Mais dañ ne ko xam na fi may nekk, day jubal si direct fu ma nekk. Ñu ne ma Pépi, sa yaay a ngi ñëw. Su ko defee comme ni ma toogee nii, yaay kaay, mu toog sama kaw. Ma waxtaan noog toog ak man une heure de temps wala 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Ma ne ko yaay, ñu dem kër ga. Bu ñu demee kër ga, bu duggee kër ga, ñu toog tuuti, ma génnaat. Moomaat naa sama bopp.
Gis naa ni yow yaa koy toppatoo, yaa koy sang, yaa koy fóotal. Yenn saa yi sax nga lettu ko, il paraît. Mais dama bëggoon nga nettaliwaat ñu histoire bi. Da nga juddu fekk sa yaay amee feebar bi?
Déedéet, suma yaay sëy na ak suma papa ba jur juróomi bant. Man am naa taaw bu jigéen ak man ak suma ñetti rakk. Suma ñaari rakk yi jigéen yi sëyi nañu. Suma mag bu jigéen bi dafa décédé. Léegi maa fi ne ak suma rakk bu góor ak ñaari rakk yi sëy ji.
Suma yaay papam ancien combattant la woon, moo doon téyel Ablaye Wade drapeau bi. Suma ñooñ yaay doonoon ñoo xamante ni jàng nañu. Jàng rek la ñu xamoon ndax seen papa armée français ku fa nekk yaakaar naa sa doom da ngay bëgg mu jàng.
Effectivement.
Ok, suma yaay di sëy ak suma papa ba jur juróomi bant. Ba ñu dëgër ba commencé dem école, yóbbu ma école may jàngi Liberté 6.
Moo la daan yóbbu ngay Fekk amul fekk Dara jotu ko, ok.
Moo ma doon yóbbu. Fekk dara jotu ko. Waaw, maa ngi fàttaliku mu may yóbbu tabaski tam bu jotee nii, ñu ànd marché Grand Yoff, ku ne mu jëndal la sabadoor wala jëndal la ensemble culotte.
Boobu fu ngeen dëkkoon, biir Grand Yoff?
Waaw, boobu fi lañ juddoo, fi lañ màggee, xaar yàlla. Waaw, Grand Yoff foofu fi lañ juddoo, fi lañ màggee lépp. Voilà, nattu dal ko, suma yaay dafay am problème xel.
Mais à partir de quel moment nga remarqué? Yaa ngi amoon ñaata at période boobu?
À peu près
nga seetlu ni sa yaay commencé na feebar.
À peu près ay 12 ans wala, waaw, matuma 13 ans daal, 11 ans, 12 ans daal. Waaw, ci année gi ma waree def ba ma commencé jàng 3 ans rek matu ko, sama yaay si la am problème xel.
Naka la affaire yi commencé feeñ ba ngeen koy seetlu?
Suma yaay xëy na rek commencé aalu pétale. Xëy na rek commencé, xam nga, xotti yéreem, jaar nii, simmi dàll yi. Gars yi naan non, est-ce que mbokkam yi ñoom tuuruñu, dañuy faral di tuur, dañuy daanu, est-ce que defuñu ko soow nangam, da ngeen war a tuural, dem ngeen si xamb gi nangam nangam. Ñu yóbbu dalal xel, yóbbu mbaaw, yóbbu fépp, yóbbu ci sëriñ yi, teewul affaire bi di continuer 1 an, 2 ans, 3 ans ba 22 ans ni.
Def na 22 ans.
Def na 22 ans.
Et au départ naka ngeen ko gérer? Dafa daan génn di dem ci mbedd bi wala ci biir kër gi rek la mus a nekk moom sa yaay?
Waa, lu mu génn génn nag, timis day 6 heures bi da fu mu mënti dem ba 6 heures, buñ timis buy waaj a jot, boo ñëwee buntu këram fekk ko fa. Ba nii may wax ak yow, suma yaay du lu muy du génn quoi, comme fanaani fenn ñaari fan gisuñu ko wala yooyu. Mën na génn Liberté 6, Castor, marché Grand Yoff bi, côté boobu lay wër. Comme ñi mu doon àndal, xaritam yi, ku nekk bu xëyee ñëw sa kër, jox ma 100, jox ma damay dem marché nangam, jox ma mën dugg, xam nga. Kii ak ñoom taxale wecc tam si ñooñu ñibbisiwaat si kër gi. Voilà, su ñëwee ma ne yaay sa wee yi gudd nañ de, jël dagg wee, yaay sa karaw yi dafa cuqaaral, waaye kaay toog nii, mu toog, ma tiim ko, jël ciseau, kaj kaj peñe, kaj kaj, affaire yi xaw a taaye. Yaay kaay kii ati bu xaaral, jël sëram ok ko ba fii si óomi, teg ndox, xëbal, ragg tànk yi ba mu ñëw si pooj bi, jëlaat yére bi simmi, commencé waat si bopp bi ba si naq bi, sotti ko ndox, jëlaat beneen sër muur ko, xëcc boobu yee. Après mère bi toog, ñu solal ko, mu jël t-shirt.
Et ay mbokkam, sa papa, ay mbokkam, sa ay mag, sa ay rakk, dans tout ça, ñoom naka la ñu dundee problème bi? Parce que apparemment yow rek la ñuy gis ci toppatoo bi.
Waaw, parce que tey jii suma rakk essayé na ko jël suma yaay dugal si douche, jël siwo dugal suma rakk bu jigéen bi. Mais mère bi da koy booleeg siwo bi yëpp. Rajo ko siwo bi lay jël gëng wala baa bi, yaay toogal, mu jël baa ay dana nii, man kii dootuma ko sangati, kii korog tuuti mu ray ma si douche bi, kii kay pépito yaa mën dara si moom, kii kay dof moom. Ma ne su ma ko defee, yaay rootal ndox, mu root siwo, jàppal siwo bi, mu yenu tegal si douche bi bu teg. Su ko defee buntu douche bi quoi laay kii, parce que doo mën a kii sa yaay noonu, xam nga. Buntu douche bi nga koy tegal comme chaise bi ma toog nii, mère bi toog, ma jël sër bi ak ko ba fii, ragg mu wàcc.
Très bien.
Yére bi ma simmi ko, comme sa yaay la moo la nàmpal moom, garaawul nga ragg ay jumba xam ak yooyu, garaawul comme foofu nga nàmpee. Yëkkati loxoom, defar nii poqotaan yi, loxo yi ñëw ba si naq bi, sotti ko ndox. Jël dàll carax yi, des fois ni yii dafa dagg, dañ ci takk fi feer, booy jëndale ma dàll bu 1000 francs wala bu 2000 mu sol. Comme yére bi mu sol nii seerul yii nii. Soo amee 3000, 4000 da nga koy am. Su ko defee ma jëndal ko ci ay 5 6. Palmaan yeeg jasineer yi nga ko ñawal ak yooyu, rakkam yi dent ko bu xew amee wala feet wala kenn am si kër gi, ñu solal ko ko. Des fois ma solal ko palmaan wala jëndal ko tisi bu mool, mu doxantu Liberté 6, kenn na ko Awa Gaye kaay nii, mu ñëw këram, mu jox ko 3000, jox ko beneen sër. Suma yaay woo du solaat beneen yére, bàyyi na fa palmaan. Yaay ani yére yi? May naa ko sama xarit bi. Xamatul naka la. Léegi su ko defee ñu koy jox yu simple yi mu koy yendoo. Feet su amee si koñ bi wala yooyu ñu kii ko. Léegi tamit adduna yëpp suñ ma bëggee, ku mel ni yow, ku mel ni keneen, suma yaaya tax.
C'est sûr.
Mosoon nañ fi jaar dëkk bi, du dëkk bi yëpp yooyu. Ñëpp si sa émission bi ma amee ak yow. Si la ma àdduna xamee. Mooy suma première émission télé.
C'est vrai.
Waaw, Loolu siiwloo ma ba jusqu'à présent. Te teraanga bu ma mënte am rek dañ naan ma Sa yaay, dama la bëgg, da nga bëgg sa yaay.
Sa yaay. Moo tax nga décidé sargal ko. Mais balaa ñuy wax ci sargal bi nga xam ne suba lay am te bëgg naa Sénégal yëpp jàpp ci, lan mooy secret bi entre sa yaay, c'est-à-dire yow la gën a nangul, yow la gën a déggool, et pourtant am na yeneen doom, am na yeneen mbokk, am na benn alchimie boo xamante ni dafa am ci sa diggante ak sa yaay, loolu lan la?
Gisoo ko nii xanaa moom maay gaayam le, ñoo bokk groupe. Fi may toog lay toog. Xam nga, fi may nekk lay nekk. Suma xarit yi, suma yaay bu ñëwee comme noonu, gis nga damay toog ak 1000 personnes ak sumay xarit jigéen, loo rafet rafet wala góor wala noo am am teraanga. Man boo may seet si, pour man suma yaay laa la njëkk a wan, wala toog ak moom si koñ bi wala ci kër gi wala dara ba nga adopté loolu. Après ñu doog a nekk.
Est-ce que yaa ngi waxtaan ak moom malgré feebaru xel bi? Est-ce que dina génne ay baat yoo xamante ni yow sa xol dina tooy wala dina la jooyloo wala dina la rendre triste?
Ba fii nii rek sooy dégluwaat image am, image bii nii booy déglu mi ngi naan ma dañ lay colomotif, dañ la bëgg colomotif rek, problème rek lañ la bëgg andil. Bee tam mi ngi naan ma joyeux anniversaire. Sooy déglu yëpp da siy am bu si nekk am na parole yi muy wax. Bii nii mi ngi naan ma joyeux anniversaire. Happy birthday la may wax quoi. Ma naan ko yaay koy happy birthday, mënu ma yow booy dégluwaat voix yi xam naa di nga déglu lu muy, parce que mi ngi wax ni. Waaw.
Je pense que voix yi mën nañ ko tegaale en même temps, comme ça ñu dégg ko. Est-ce que arrivé na la ay moment yoo xamante ni da ngay gis ay yaayu jàmbur? Voilà, on écoute ta mère.
Photo na kare. Yaay mayaat ma ko nga ne lan?
Bonne et heureuse année et à vous de même.
Bonne heureuse Année.
année. À vous de même.
À vous de même.
Waaw.
Photo na kare ay sa yaay teg ko fii, teg ko fii. Bonne année.
C'est des vidéos yoo xamante ni da nga koy partager tout le temps ci réseaux sociaux yi. Du am ay moments yoo xamante ni da ngay jooy, da nga naan bëggoon nga am peut-être, je sais pas, xaw ma ndax li may wax war naa ko wax beneen yaay.
Si bëggoon naa ko tamit, parce que bari na tam papa te ma ne ko pa temps yi war nga takk ñaareel de, mu ne ah ma takkee ñaareel fii ak sa yaay beneen coow la, sa yaay rek daa metti de. Waaw, tamit am naa ay yaay yu ma yaayoo ñoo xamante ne dañ ma jël rek def ma seen doom. Waaw, mais maa ngi koy woy ci benn son: manqué naa yaay dem marché ndugg ji, ñëw togg woo bàyyi njaboot gi toog di lekk. Manqué naa bokk ak suma yaay boolu añ. Ndey ga ma jur suma kër baay dañ koy ber. Du dañ ko bañ waaye suma ndey gi dof la waay, manqué naa. Mooy son bi ma naan doof nday la waay du yomb waay, crazy mama la waay du yomb waay, doof nday la waay. Waaw, boobu maa ngi ci expliqué manqué naa yaay dem marché ndugg ji, ñëw togg woo bàyyi njaboot gi toog di lekk. Manqué naa bokk ak suma yaay boolu añ, ndax ndey ga ma jur suma kër baay dañ koy ber. Xam nga dof moom heure añ dem ñu tibbal ko bool tegee ko nale. Mu doon loo xamante ni manqué naa ko di ko way, mais instant yi daal affaire yi mis naa ko quoi.
Mis nga ko léegi quoi.
Doon ñëw
Voilà, donc sant Yàlla. Léegi nga décidé sargal ko suba 8 mars. Est-ce que mën nga ñu wax ci événement boobu lu tax nga décidé sargal sa yaay le 8 mars?
Voilà, parce que dem naa Ngeexox. Maa ngi nuyu waale Baba Diaw bu ndaw. Moom mooy turandoo Baba Diaw Audit. Waaw, mi ngi ma jaay terrain foofu mook làmp Ngeexox. Ba ma ñëwee di jënd terrain, mënu ma dof comme da ngay sa yaay ngay jënd. Ma ne ko terrain laa bëgg, kër laa bëgg pour suma yaay, jaay ma terrain bu baax parce que yow xam naa la, naa la wóolu pour jox la nga jaay ma terrain. Xam naa ne yow namuloo li ma lay jox pour njëgu terrain bi. Mu ne ma comme da nga bëgg sa yaay, naa la si yokkal. Naa la yokkal leneen si terrain bi. Moom Baba Diaw. Ma gis ni foo dem di kii rek gars yi boole ci sa yaay.
Ndax sa yaay.
Ndax sa yaay. Xam nga nit mayoon ma oto donte suñu rewaani sax neewuñu temps yi. Waaw, waa ji sant Fay mos na ma may oto tamit, ne ma oto bi bu ma la ko mayee dee si dugal sa yaay, ngay doxanteeg sa yaay. Muy Adama Faye, mu defoon lu rafet. Si ñi ma njëkk a sigal si la bokk. Xam nga, waaw, ci deuxième yi la bokk. Pama Diop bokk na si concert yi ma def, mu daw si ñëw ñett yëpp ba muy taw si kawam. Ànd ak jabaram muy taw taw yu métti, monsieur le maire bi tooy. Moo tax ma jàpp ko. Moo tax ma jàpp ma Diop quoi. Muy taw taw yu métti.
Buñ la koy defal sa yaay a tax.
Te ñoom ñëpp ku siy def sa yaay a tax. Marcel Diagne su ma demee ba bëgg ma sa yaay a jax. Pili Diop, Iliman Lam, Samba Mané, su ma limee da ngay juum. Xam nga ku ma si waxal benn affaire rek sa yaay a tax. Ba si Khady Gaye Abdou Khader mi ngi Amérique.
Kotoog mi ngi ma démb, ñu ngi ma woo.
Sama yaay la, nit ku baax la. Khady Gueye Abdou Khadre.
Khady Gueye Abdou Khadre, maa ngi am émission si rajo kii bi nekk Amérique, Paul nu mu tuddati? El Hadj Ndaw.
Ci El Hadj.
Waaw, borom sunu Afrique Amérique. Maa ngi fa amoon émission Amérique yi tamit, ku nekk muy donc dama rus. Man leen émission rek laa ko def comme Pape Cheikh Diallo, mais ku nekk yónnee naa la lii, yónnee naa la lii, yónnee naa la lii, defal ton lii am, defal sa yaay lii. Loo xam ne man jubluwuma ci woon loolu sax. Man dama war a sargal suma yaay. Aw ma nag ay milliards. Jënd naa titre foncier, kayitu kër, ne lii dinaa teg podium bu rëy, ñëpp taxaw, ma ne lii yaay maa la sargalee, kayitu kër a ngi nii, ñaanal ma ma defal la ko immeuble.
Incha Allah.
Loolu moo ma si jublu. Ba ma si loolu jubla, waxtaane kook sumay nit war ko def. Kilifa yu mel ni yow ak ñu mel ni comme ñi may wax ñëpp jàpp si, ñi ma bind noonu si parrain yi. Ñi ñoom ñëpp ku si ne jàpp si. Mu doon affaire bu rëy. Jublu ma ci dara nag lu dul yaay. Sonn na si man.
Mais spectacle bi nu muy demee ak fan la ak ban heure la, il faut que loolu mu jógee ci sa gémmiñ pour téléspectateurs yi mën koo préparer suba 8 mars.
Waa, ñu ngi koy tàmbalee à partir de 8 heures si guddi ba jusqu'à 3 heures du matin. Parce que si seddaay lañ nekk. Xaar Yàlla la, en face Walfadjri. Voilà, sécurité police mi ngi fa. Gendarme mi ngi fa. Voilà, am na ay sécurité tamit. Ne ñëpp ñëw, ku bëgg sa yaay ñu ngi lay woo nga ñëw taxaw.
Lan moo tax demuloo, je sais pas, Grand Théâtre, Arena, Sorano, mais nga préféré teg scène bi ci diggu Xaar Yàlla, lu tax loolu?
Voilà, parce que tey boo ko defoon Grand Théâtre, am na ay ñoo xam ne moom ak ñoom ñoo foowandoo, ay maire lañu ak ay kilifa yoo xamante ne ndeysaan amuñu moyen bi wala amuñu coono bi wala léegi mag nañ pour déplacer wu pour ñëw Grand Théâtre. Ma ne bàyyi ma njëkkee ko fii, defee ko fi ba ñëpp gis ko, déwén dina am wala beneen yoon dina amaat, ñaareel at dina am, troisième année dina am. Yàlla mën na am deuxième année bi fi ngay tudd noonu ñu defee ko fa.
Ci ay yeneen scène.
Waaw, ñu defee ko foofu noonu.
Mais Xaar Yàlla bi c'est très original parce que sa koñ la, foofu nga juddoo, foofu nga màggee. Naka la spectacle bi nar a demee? Yaa ngi waroon génne album, mais album bi est-ce que day génnaale ci même jour bi?
Voilà, lancement album bi mooy génn ci même jour bi. Parce que dama ko ne woon dama koy boole génnee ko, ñu ne ma waroo def sargal sa yaay ak génne waale sa album. Da ngay def sargal sa yaay fu mu toll nii, su korité bi instant ñu jàpp après korité bi.
Incha Allah.
Si ses wala ban bois wala fànn daal foo xamante ni war nañ fa mën a wane ni Dof Ndeye day génnee albumam. Mais yaakaar naa ni tamit concert le 8 mars bi may sargal suma yaay, ku fa lu fa nit déglu daal ci son yi may way lépp daal si album bi lay doon.
Parce que paraît-il que def nga album boo xamante ni ëpp na 10 titres. Ay woy yu bëri nga def ci benn 24 sons.
24 sons laa def. Ñu ne ma doon du génn, 16 yi mooy génn. Parce que léegi bul defati comme noonu ñëw rek sànni ko. Da ngay génnee album. Bu ko gars yi gisee, yeneen yi nga def single bii, après nga def yeneen yi par clip par noonu. Parce que léegi am na ñu may liggéeyal, ute woon na balaa may ñëw si yow. Man la woon ak sumay xarit yoo xam ne ñoo juddandoo, xamuñu woon dara si musique. Waaw, léegi nag am na ay ñoo xam ne ñu ngi mel ni yow. Su ma nee damay génne double album, ñu ne ma non non, loolu yàq la. Génneel 16 wala génneel 13, li des après étape par étape. Ma ne ok. Waaw, léegi nag ma ne bàyyi ma jël lépp tegagum suma yaay. Le 8 mars ma sargal ko.
Incha Allah. Man da ngay def sama fierté quand je te vois évoluer, même si de temps en temps ma dégg la ci ay polémique. Comme man nag maay yëgata des fois rek ma foraatu ay affaire, mais c'est normal, yëfi xale la, mënul ñàkk. Mais suba da ngay rendre hommage sa yaay, di sargal boo xamante ni 20 heures lay commencer, Xaar Yàlla en face Walfadjri. Am na ay nit yu bëri yu laajte sa contact, nu ñu mën a def pour contacter la, pour bokk ci spectacle bi. Mais d'abord, entrée payante la wala da nga ko mayee noonu rek?
Dañ ko maye noonu.
Waaw.
Dañ ko maye nii.
Mais doo ci am dara?
Waaw, du ma si am dara, man maa finance, dañuy financer sax. Pour sargal suma yaay bi. Jar na ma financer sax.
Dëgg la.
Su fekkoon am naa 5 millions wala 10 millions wala 15 millions, 20 millions, ñu ni Dof Ndeye defal na loo xamante ne Xaar Yàlla yaayam mosuñu ko gis. Bëggoon naa yeewu jox Xaar Yàlla bi ñu bari ñu ndékki. Def fa baas, heure añ jot ñu rey.
Nag yeeg ñoom seen quoi.
Gars yi def def Waaw, guddi gi artistes yi ñëw, ñu am fu ñu leen dalal, yenn kii yéeg affaire yooyu.
Bëggee quoi.
Dof Ndeye yéegal yaayam, solal ko ba mu rafet. Yéegal ko si kaw scène bi. Yëkkati kayitu kër gi ne lii suma yaay laa ko njukkalee. Soo amee lu may def si enveloppe bi, ne yaay lii laa la delloo njukkal, ñaanal ma sa kër gi mu doon ji immeuble.
Après ñu photo vidéo mère bi, mu wàccaat ak suma papa ak famille bi. Ñoom bu ñu wàccee.
An sa papa moom dans tout ça?
Mi ngi fa, mi ngi kër ga.
Mu ngi Mu ngi seetaan.
Mi ngi seetaan nii de. Maa ngi leen nuyu, papa Tidiane ak suma doom Mame Marème.
Ñu profité ci gërëm ñi nga xamante ni xam naa ni seen loxo mënul ñàkk ci événement bi, président Macky Sall.
Waaw, moom laa
bokk na ci parrain yi. Ak Marième Faye Sall. Moom maman nationale la ñu ko tuddee. Mu neex mu naqari, dañuy bëgg di ko gis suñuy wet. Ah, bu dul président Macky Sall ak Marième Faye Sall, gis naa ni Marcel Diagne itam mu ngi lay jàppale bu baax.
Waaw, Marcel mu ngi sonn si man.
Waaw, Marcelito moom dafa bëgg yaayam ba nga xam ne bu gisee ku bëgg yaayam sax def ci rey boppam. Gis naa itam Abdoul Aziz Mbaye, ñu gën ko xam ci turu général.
Général.
Moom tamit Ku la jàppale, sa gaayam la quoi.
kilifa la, suma waay. Suma waay la, ñooy jàmbaar yi daal, ñoom daal.
Non, parce que jàmbaar yi, il faut que ma lim leen. Parce que damaa bëgg Sénégal yëpp jàppale sama rakk ji di Dof Ndeye. Ndeye Saly Diop, madame le ministre de la femme. Moom tamit ci jàmbaar yi la bokk.
Waaw, parce que mi ngi naan ma waroon naa bind kii.
Lettre.
Lettre bu ñëw foofu. Ma ne ko non, garaawul. Yow dañ la ko yëgal nii rek comme yaay ministre de la femme.
Voilà, moom moo yore jigéen ñi. Ajot Khady Gueye Abdou Khadir, yaa ngi koy tudd léegi. Moom mu ngi États-Unis. Aminata Mbeng.
Waaw.
Moom tamit Bu Liberté 3.
Liberté 3. Doomu kii la, doomam la. Doomu Khady Gueye la.
Ah, doomu Khady Gueye la.
Waaw, doomu Khady Gueye Abdou Khadir.
Ak ñoom Alima Meng.
Waaw, ñoom Alima Meng.
Waaw, Alima tam ci doom yi la bokk.
Si doom yi.
Ah, Safietou Gueye.
Safietou Gueye, waaw.
Moom tamit ci jàmbaar yi jàpp ci guddi gi la bokk.
Waaw, Safietou Gueye.
Soxna Aïda mu Serigne Saliou, nga xam ni lu fi baax rek loxo ma ngi ci.
Soxna Aïda, waaw.
Moom jàmbaar la, moom suñu yaay la ñun ñëpp, soxna Aïda Serigne Saliou.
Oui, soxna Aïda.
Vraiment ku lim juum, mais ñoom Mama Diaga. Ah, yaayu Wali. Moom tamit ci yaay yi la bokk. Ak soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio.
Cheikh Béthio.
Waaw, moom it ci yaay yi la bokk. Alima Ndione bu Zik FM. Mami Nabe.
Yaa Mami Nabe.
Ah, moom tamit dégg naa ci jàmbaar yi la bokk.
Mami Nabe.
El Hadj Ndaw, borom suñu Amérique rajo. Moom tamit animateur suñu Afrique, waaw. Animateur bu mag Pelli. Ah, Pelli Diop.
Doomu nday Elimane
Mooy doomu nday Elimane la. Xam naa ne ku bëgg a gis Elimane da ngay jaar ci Pelli. Cheikhou Kouyaté, capitaine, moom tamit mu ngi ci.
Waaw, Suñu kii, waaw, Youssou Ndour tamit, xam nga sama première ñëw àdduna buñ ma njëkkee gis télé Youssou Ndour la.
Youssou Ndour. Dëgg la de.
Pape Cheikh Diallo moo ma wane. yaa ma wane télé Youssou Ndour.
Dëgg la de. Maa la jaay.
Yaa ma jaay Di la si béggee ah.
Sénégalais. Non, mais c'est normal.
Di la si wax ne def nga loo xamante ne gars yi dañ koy fàtte. Muy suma àdduna xamee Dof Ndeye wala gis ko si télé, yow yaa njëkk a waral loolu. Ah, tamit kontaan naa si di la remercier.
C'est normal.
Di la wax ne yokk nga si sama succès. Yokk nga ma jom muy fit, fulla ak fayda. Tey suma àdduna gënee xam. Wala concert yi gënoon bari wala yenn yi, yow yaa ko waral.
Jërëjëf, yaa ko moom. Et puis je vois Waaw, Youssou Ndour.
Suñu papa Youssou Ndour tamit. Alu ñàngal moo ma defaloon suma clip. Papa, gërëm naa la. Te élément Youssou Ndour yi ñoo ko filmé.
Alu fii la nekkoon monteur, waaw, Alu ñàngal, waaw.
Mi ngi Paris, waaw, ñàngal.
Ouais, ak Samba Mané, ah.
Waaw, Samba Mané.
Samba Mané, Wally Seck.
Wally Seck sama waay la.
Moom sa joo la. Yéen a bokk yaay.
Waaw, ñoo bokk yaay.
Ak grand Pape Diouf, Pape Diouf génération consciente.
Waaw, Pape.
Moom sa grand la.
Waaw, moom mi ngi ma invité woon Kër Massar rek, Pape Diouf.
Waaw, Pape Diouf, waaw.
Keroog Kër Massar laa demoon.
Def na concert bu neex Kër Massar.
Concert am bi.
Moom tamit dafa mën a jàppale ay rakam. Ah, jéeri xaritu Padros.
Waaw, jéeri moom keroog yëkkati na télé ne lii maa ko sargalee sa yaay.
Mu may la ko.
Waaw, may ma.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah, Boubacar Diallo. Ah, moom tamit ci jàmbaar yi la bokk. Ah, ak Padros bu ITV. Ñoom ñëpp daal jàpp ci ba nga xamante ni suba ñun ñëpp dinañu joxante rendez-vous fi nga xamante ni moo di Xaar Yàlla en face Walfadjri pour événement bi la nga xamante ni Dof Ndeye moom la tànn pour sargal yaayam. Yaya Masatal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Moom tamit ci la bokk.
Waaw.
Donc mu ngoog, événement baa ngi noonu. Balaa ñuy tàggatoo, ban message ngay joxe ak numéro de téléphone bi nga xamante ni mën nañ ci jokkoo ak yow? Passepartout qui a une information peut-être à me donner, je pense que ça vient me donner, c'est pas grave, on le fait naturellement, t'inquiète pas, parce que dañuy jeexal émission bi léegi. Bàyyi téléspectateurs yi ak internautes yi ak li des ci programme bi. Ndioufa Ndiaye, Dame Fall, Chéri Ndeye Penda Diallo, Pathé. Donc je l'ai lu comme ça. Ñoom ñu ngi leen di gërëm parce que jàpp nañu ci événement bi. Peut-être numéro de téléphone bi ak nu ñu mën a def pour jokkoo ak yow, Dof.
Waa, suma numéro téléphone bi nga xam ne moo fi nekkal yenn ñi may soxla, mooy 78 320 15 16.
78.
320 15 16.
320.
15 16, di wax ni.
Mais numéro bi sax dafa dof.
Ah waaw.
320 15 16.
Numéro dof la. Numéro dof la.
Non, numéro dof la.
Di bëgg suma boy bi Paul Maurice, ah. Ci Nioro, ah.
Waaw, Paul Maurice, waaw.
Waaw, boy bi sonn si man la.
Paul Maurice moom mooy borom, mooy borom
Ay Assane Sall, Papis, ñëpp maa leen di nuyu.
Voilà. En tout cas kontaan nañu. Merci d'être passé nous voir très rapidement.
Mais Marcel na xam naa ne mi ngi wàccee solo yi, ñu ngi wàcce waa xaar yàlla.
Parce que dégg naa Marcel A ba Z sono li ci war a dem yëpp moom da koo lijjanti. Léegi nag bâche yeeg ñoom seen ñoo des. Ñun ñëpp dañ ciy dugal suñu loxo.
Loolu yaa koy liggéey loo foog Pape Cheikh rek.
Jaajëf Dof.
Jërëjëf.
En tout cas kontaan nañu. On va se quitter, Pape Samba, ak tekk gi. Kumba Gawlo tey moo nekkoon daanaka coup de cœur Midi Plus bi. Waaw, Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo tamit, ba ma dugg see son bi du ma ko fàtte. Parce que su ma del siwaat wane lu bees laa fekk Kumba Gawlo tamit andi fi lu bees. Mu doon koo xamante ni Gawlo la moom, xam naa suma mbokk yaay la. Di ko wax ne ko kontaan nañu si kiyom bi.
Clip bi.
Tekk bi. Waaw, jooyloo nañu tamit, triste na. Te moom ndaanaan bu mag la nag Sénégal, xam nañ ko.
Macha Allah.
Di kontaan si clipam bi bu baax.
Macha Allah.
Di ko nuyuwaale.
Mu ngoog.
Gawlo.
Merci en tout cas, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Dig daje bi ak man suba, dinañu amaat beneen exclusivité, Viviane qui revient ak vidéo bu bees, d'autres invités. Demain on parlera des femmes à partir de 11h45. Ñu jeexal ak tekk gi Kumba Gawlo. Profito ci nag nuyu bu baax Ndeye Yacine Kassé ca dëkk bu ñu naan Médine, di ko ziar ak borom këram Ndeye Yacine ci ceeb yu neex yi ak toppatoo bi, ñu ngi koy gërëm bu baax. Fàttewuñu Awa Kane, madame Souran ak équipe yu Eva Voyage. Merci pour ce beau voyage. Aw ma seen fay. Gërëm tamit sama xarit yi nga xamante ni ñoom laa fekkoon dëkk bu ñu naan Dubaï. Fàttewuma Absa, Absa Dubaï laa ko tuddee, mu ngi ci jàllaabe urbain yi. Gërëm tamit Tuuti Gueye, waaye ki nga xamee ni imam ratib bay baayam di Aji Roqi Maska ca dëkk bu ñu naan Dubaï, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Waaye mention spéciale à sëriñ bu mag bi Pape Lay Faye, ñu ngi koy ndokkeel, mbokku ndeyu Malick, sunu xarit yi nga xamante ni fekkoon nañu leen Dubaï, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen béggee fu ñu toll, kontaan lool ci ñoom. Koulim Dioum, merci d'aimer ce que je fais fii ci Télévision Futurs Médias. Demain je reviens à partir de 11h45. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam. El Hadj Vieux Diouf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Tonton Mac mi jiite équipe technique yi, ñu gërëm ko. Corombaar Ndiaye ak Mamadou Ndiaye mi nga xamee ne ñoo ne ci jàppandal bi ci wàllu coordination ak contenu, grâce ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di gërëm bu baax. On se quitte, tekk gi ak Kumba Gawlo. À demain. Bon après-midi, bon appétit et bonne semaine de travail.